Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ma jóg liggéeyal Sëriñ Tuuba te sàkku ngërëm.
Di nuyu sëñ maam sëriñ ak ñi mu toogandoon ñëpp ak sama rakk yu baax yi ak sama rakk yi nga xamante ni muy sëñ Xaadim Mbay mii ñëw léegi ànd toog jotaay bi ànd ak sama rakk buur géwël. Kër gi kër la goo xamante nii kër sëñ Tuubaa di kër sëñ Laat Baara. Jëmm ji toog nga xam ne muy maam sëriñ, sëñ Laat Baara ko jur, sëñ Laat Baara, sëriñ Baara, sëñ Baara, sëñ Tuubaa. Kon loolu doy na aw woy, waaye ñaar ci moom joxe ni ma xam ko ci moom joxe ni muy ngor gi ak diine ji ak bëgg sëñ Tuubaa, bëgg sëñ Baara maamam. Moom lu mu liggéey sëñ Baara la koy def. Kon ni mu toog ak jotaayam bi nii la mel. Kër gi bi fi ñëw maa ngi moom dafi nekk di ko sanc, kër la goo xamante nii kon noonu dana dem mel ni ñu weddi ko. Am na ko wax fii léegi mi fi ñëw booba am mbaar la woon, ñu ne fi maa ngi moom ak waa dayre bi yëpp nga xam ne bi su fi jógee fanaan ñaari baas la woon, muy ànd ak ñun di fanaan ci baas tey ba lii dikk. Sëñ Tuubaa rek moo leen ko waxee tey nii am na ko xam ne kenn xamul fu muy yem. Lii mooy sëñ Tuubaa. Maam nag moom li ma wax daal mooy lu waaye ñaan ci bis bii ci këram gii yàlla na ko may, ndax am na ngërëm sëñ Tuubaa, am na ngërëmal maamam, am ngërëmal sëñ Baara, am ngërëmal sëñ Laat Baara mi xam ne mooy waajuram. Ñii toog ñi itam ñëw jëmm yi ñëw, sëñ Xaadim mi nga xam ne mooy sama rakk di sama lépp, ñu bokk maa moom ngéwal gi, muy sama di rakk mbay peex tekki itam ku bëgg maam sëñ Mbàkke la. Jotaayam bi ak takkaay liggéeyam bi sëñ maam sëñ rek ko waral, moo magum ñu baax ñi toog tey jii. Kon bu ñu ñëwee tey nga ñëw fii di laaj maam ay jukkoom, ñun tuur nañ tu wax ko ndax dañ cee xaw a xër ba mun ñu wax lépp lépp lépp, waaye jëmm ngi nii yoo xamante ni daal lu ko waaye liggéey sëñ Tuubaa mu fay la ko. Am na ngor, am na diine, am na kóllëre te du fàtte démb itam. Waaye nag sëñ Tuubaa mi xam moom fay, yàlla nañ ko yàlla fayal barke sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Jërëjëf sang bi, muy kaddu yu am solo yoo xamante ne kaddu yu témoignage la yu mu def, ndax wolof day wax ne ki fekkee mbojj mi moo la mën a wax ni dugub ji tolloon. Te yaakaar nañ ne liñ dégg ci kaddu yi moom mooy bi ngeen di sanc fii nga xamante ne moom mooy pàkk bi, nekkoon na pàkk boo xamante ne booba dëkk fi yombut, ndax kër yëpp fi la leen fekk. Loolu di ab gëm sa bopp, su comme ni ko bàyyi Murid ña ngi waxee sànq rek, muy sëñ bi boo ko doon identifier da nga naan sëñ maam Serigne Mbacke gëm sa bopp, ndax bi mu fi nekkee fi la ko lépp fekk. Kon ñu ñaan yàlla, yàlla na ko fi yàlla yàggal. Ma jéem feggoo ak sama jeneen jëwriñ joo xamante ne damay jox mu présenté wu, xam naa day wax ci turu sëñ bi, di kaddu yi nga xamante ne moom la sëñ bi di delloo ñi nga xamante ne ñoom ñooy soppeem yi le.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe murid yi, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di jiital ci ziar bu tedd bi, di ko toog ci loxo ki nga xam ni kim fi doon rek la ñu yaakaar tey ëllëg, muy Cheikh Mountakha moom Cheikh Amadou Bachir moom Xaadimu Rasul. Gouverneur bu tuxoo du tax pale ba tuxu, waaye bala ngaa mën a jaxase ciment ak suuf da ngay fexe jaxasoog borom asamaan ak suuf. Waaye jëmm ji toog daa jaxasoog borom asamaan ak suuf. Kuy sa baay Cheikh Abdoul Ahad, kuy baayam Serigne Baara mi daan bind ci jaww ji, nga xam ni mooy wàlliwu Serigne Touba. Waaye dafa am ku ma àndal muy Cheikh As Biram Faye, di sëtu Cheikh Dee Calaw. Maam Cheikh Dee Calaw ku ne xam na ni wàlliwu la woon, waaye moo ni woon buntu wàlliwu yi mi ngi daje ci Serigne Baara Mbacke. Moom Cheikh Dee Calaw moo ko seede woon, nee na buntu wàlliwu yi mi ngi daje ci Serigne Baara. Waaw, kon nag tey buy maamam moom nga xam ni keroog bu mu ganee àdduna la mboolem Sëñ Tuubaa cheikh yam fa fekk, ku ci nekk mun la bis bi ko tey gan gi indaale na seen gërëm mu wàcce leen. Kon loolu day wane ni Serigne Baara nag buy maamam moom nga xam ni Serigne Touba daa jël soxna suñu naan soxna Aminata Lo moom ci Cheikh Modou Moustapha Mbacké di premier xalifaam, am ci Serigne Baara Mbacké muy maamam. Waaye nag soxna Aminata Lo nag moom fa mu bokk ren muy ndaam, suuf sa suufum ndaam saa yu xëyee day wàcce alxuraan, suufum ndaam, suuf si rek suufum ndaam. Waaw, kon nag lu ne nga daj ko dajoo, boo toogee ba dajatoo daj bay dajale ñàkkul ko dajal. Waaw, kon ñu ngi lay sant bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, di wax ni télé bi daal ku ne daj na waaye moom dina dajal.
Incha allah. Jërëjëf, jërëjëf sang bu tedd bi, kaddu yi am solo yooyu nga xamante ne wax na ko, loolu nekk loo xamante ne luñ doon séntu ci moom la, te en plus tamit kaddu la yoo xamante ne ku ko dégg xam ne ànd na ak Pastef. Ñu ñaan yàlla, yàlla na yàlla taxawu ko te sàmm ko. Kon mbokki téléspectateurs yi, li moo nekkoon li ñu leen jëlale woon ci première ziar bi nga xamante ne jël nañ ko ci kanam sëñ bi. Xam naa kon damay jox sang bi rek mu daal ci yokku.
Ñu ngi sant Serigne Touba Khadim Rasoul mi nga xam ne comme jàmm moo tax, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool, Serigne Cheikh Jëmb Fall yàlla fi yàgg. Di wëlbatiku di ñaanal suñu xarit, suñu soppe, suñu sëriñ mi maam Serigne Mbacké. Di nuyu mbooloo meeg jataay bi yëpp. Kii di sama mag Mouhamadou Lamine Baara lañ ko duppee, dafa xiir rek, waaye yaakaar naa ni suukar boo ko yónnee ci ndox mu del si daa yëgul. Sama mag, sama xarit ji toog Tey la ñuy soog a gisante. Yaakaar naa ne xaw ma turam sax, xamul sama tur, waaye daanaka tënk na lépp, tënk na lépp. Barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, lépp tënk na ko. Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, te di la xamal ni la li mu wax rek, maam Serigne mi toog dafa doon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci jukko yëpp. Mooy Serigne bi nga xam si ne nii ci bis bi nga ko njëkkee gis, bis bi nga ko njëkkee gis ci nga koy ñeme. Wallaay lazim, bis bi nga ko njëkkee gis ci nga koy ñeme moom Serigne bi. Te damay faral di wax naan wax bu am solo boo xam si dafa reetaanlu, nee naa fi nga judd fekk fa mbaax, mbaax fekk la fa, lu mu nanga ko def. Lobb daa xew, lu waaye taxal, lu waaye taxanet xambal. Te kaay ma làq la ku la duma duma ma ay jooy bari, kaay ma làq la ku la duma ma duma ko, looloo wóor. Mbàkke, taxaw nga ñu ci boor yépp, ñu ngi lay ñaanal ci doole Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke sa maam. Yàlla na la Yàlla defal jàmm ci sa barke Baye Cheikh Sidi Abdou Lahad Mbàkke mi ñu duppee Cheikh Abdou Lahad, mi nga xam ne bibliothèque bi sëñ Abdou Lahad la, yokkum jumaa ji sëñ Abdou Lahad la, daara kaamil sëñ Abdou Lahad la, armée lu bees sëñ Abdou Lahad la. Te li ci gën a yéeme mooy alxuraan Màkka la wàcc, waaye Touba rek lam kër. Cheikh Abdou Lahad mi ñu duppee sa baay moo ko def. Daan ne dinaa tabax kër sëñ Touba, waaye ku fi toog doon xalifa sëñ Touba, boo fi duggee lii xam ne lii Cheikh Abdou Lahad la. Jumaa ji duma ci yàq wàññi dara, waaye danaa ko yokk ba ku fi romb xam ne Cheikh Abdou Lahad la. Jël bibliothèque bi def ci diggante jumaa ji ak armée bi. Kooku Cheikh Abdou Lahad ko def. Ñëw bi sëñ Baara di sa maam. Sëñ Baara saa xewet faaloo maam bi mu tuubee dana ko ba jël doom soxna doon la ñeme. Mu dem ndaam jël fa ko ñuy wax Yàlla xuju kumba sëy. Yàlla xuju kumba sëy ak Gaydel ak Daaro ak Faalo ak Maam Njaañ ak an Sekk ñoo bokk ndey ak baay. Mu jël fa Yàlla xuju kumba sëy, am fa ku ñuy wax Amadou Yàlla ak Aminta Yàlla. Amadou Yàlla ma ca gën ñu dénk xuju buy ñu bokk ndey ak baay. Xarit maam ñu dégg mun daa jaañ moom ci yaaba képp bàyyi Seex Yaaba ak Samba Yàlla. Ginnaaw loolu nga ñu tax seen Maxtaar Bintaloo moom xarit maam moom ci ñaari Aminta, Aminta Loo ak Aminta Fall. Aminta Loo ma ca gën ñu dénk xaarim borom jumaa ji moom sëñ Mourou Moussa ak sëñ Baara. Aminta Yàlla, Yàlla xuju kumba sëy, Gaydel xuju kumba sëy, Faalo xuju kumba sëy, Anta Seex xuju kumba sëy, Mandeng xuju kumba sëy. La ma bokk si la xuju kumba sëy, Aminta Yàlla xarit maam soxna Aminata Loo, Sëriñ Baara, Sëriñ Tuubaa, xaarim borom jumaa ji sa maam. Mujjee woote ëppi donga sutub soorool gën jumaa borom ñetti mag gi, màggal gu mag gi, jumaa ju mag gi, sëriñ bu mag bi, dëkk mag bi. Bàyyi sëñ Fallu, bàyyi sëñ Saliou, bàyyi sëñ Basiru, bàyyi sëñ Abdou Lahad, waaye bàyyi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara sa maam. Bàyyi sëñ Fallu, Fallu awa bu sa jeex réew ba càmmiñel Marème Kunta yaay soxna mbenn xaadim borom jumaa ji mama salima sin ba. Sama mag ji tënk na lépp, waaye lu ñëpp bokk loo ci am daf lay doy. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm sama mag, sama xarit Cheikh Diouf. Li tax ma bëgg ko mooy dafa bëgg ki nga xam ne sama lépp moom la, mooy Ablaye Mbaye Peex. Nee naa la fu peex yegg mooma. Waaw.
Mbay Peex laa gis.
Dëgg la, dëgg la, fu peex yegg moom la. Te ñeent nee naa ko juróom daa daje ci yow, mun ma yéen juróom la, ma ne ko koo raw nit nga ko, koo tane dimbali nga ko. Loolu laa ko wax. Ma ne ko juróom dafa daje ci yow, mun ma juróom yooyu yan la, ma ne ko koo raw nit nga ko, koo tane dimbali nga ko. Kon Mbàkke ñu ngi lay ñaanal yàlla na sa jàmm yàgg. Toog gii nga toog ci kawit, toog gii nga toog ci kawit, ñu toog ci suuf, leen rek ko waral. Toog gi sëñ bi toog ci kaw, ñu toog ci suuf, leen na ko waral. Damay xool sëñ Mamor moom sëñ Fall ba ci yàgg, ma ne ko Mbàkke mun maa, ma ne ko bu ma sañoon fauteuil bii nga toog maa ci toog, nga taxaw fi ma taxaw di wax li may wax. Mun ma tax, ma ne ko sama maam daa tëjul fenn, sama maam dangali fas ak tëggi tama la fi nee woon, bu ne borom jàkke géej ñu ne sa maam Xaadim. Jërë ngeen jëf.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Kono fog Mbacke Jolof, in way simna nuun, siyaare a nuun, mbaasnooxa nuun xaq, mbaasana nuun xaq, ngeɗana roog fa nana dara foñaran te wasani xaq aduna fo alaxira. A fi'angaan Mame Serigne fane wax dëgg ka i ndeer fo ten kolore na andoona yee te ref jambaar andoona jambaar Serigne Laat Bara yaan to i antin o diir xojol le te liggéey fa in maaga, liggéey na liggéey fa mosu yaan fa andoona ka fel o layel, a fel o ga'el, a fel o nanel. Mame Serigne fane liggéey fa in, liggéeyana liggéey fa mosu yaan. Wax dëgg Yàlla te gar reta garna ma roog a dimle in bo roog a tax te mbekto forage na Serigne Abdou Serigne Cheikh Laat Bara fanana o te wektiidu forage na Serigne ba um fa ndeerna Serigne Laat Bara o te wektiidu forage na fo sondage na xojol le. Kon re i ndetna bo xa ɓeem a mbektiid forage ne xojol le, kon i content na te njego te content ne roog a tax te ndimle in bo roog a tax tiya fi délégation na andoona wax dëgg Yàlla in fop ka i muj content no ta laam ke taxuna ka ngaro a mbekto ma a qeeñ den, a yaaj na a tagid den, a yaaj na in dikana, a ngoto fo ngol na a yaaj no den, a liggéeyana ma Serigne Touba, a mbokatooro in bo a mbekto ma fo ngol la andoona yee ka i nqooxaayo ma ƴiid fo ndiig, nqooxaayo ma soble, nqooxaayo ma pomme de terre, nqooxaayo ma tomate, nqooxaayo ma fop ka andoona xane xojol le te refu. To xojol le jega jamano andoona ru garoona ma a yenga xa moona ke ka ngarta mene, xa tila xe ngat mene, xa cogoy ke ngat mene, ndax xane Mbacke Serigne Laat Bara raxani i soɓkino ma bo wax dëgg Yàlla xane xiiwal fa ɓor o ref ma. Kon rek i sant nayo bo soɓida Serigne Mame Serigne fa nene o Mbacke Jolof, o Mbacke Kajoor. I content na te lool to seede a nene a yoona mosu i yoon yo fo ten. In sereer wa ndefna ma fo Faal wa ndefna ma fo Fulane wa ndefna ma, fop a njega no Mame Serigne yaakaar to a nqeɗan yaasam Roog a miñana pe um, a jigdana pe ake, a yok warsagane no barke Khadim Rassoul, barke Cheikh Lat Bara fana te yaakaaru adna fa alaxira. Yàlla sam Roog a yok a pe um lool no barke no sirñ oxe. Kon rek i mbeg nayo, sant a o sirñ oxe, nqeɗana o sirñ oxe miñ me yàlla sam magal ne fiyel magal magal ka andoona o ten fa ne ka teewan fo faapum fop no barke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kon maxey simna nuun, mi ref jawriñ Serigne Ismaila Diouf fa andoona mi ref maaga xoƴol le te xebil'aam no bes nene um teewaniidin me soɓidin a Mame Serigne fa nene, sant an te ande ndigal a taxa me, ande ngarto a taxa me, ande o jaf kolore a taxa me, o jaf wolore, o jaf ola andoona o jaf ola warna ñaaƴe lool. Kon wax dëgg Yàlla in way sant a te a Serigne Mame Serigne fa nene, sant an te nqeɗa yaasam Roog a jigdina pe ake no barke Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, barke Khadim Rasoul. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf, ñoo ko déggandoo, kàddu yi ci séeréer la ko wax, moo tax it kàddu yi am solo la, ci Pastef la, ku ko dégg xam ne ci xol la jógee te nekk na loo xamante ne kàddu yi dëgg la, ndax mi ngi wax ci biir waxam di wax li nga xamante mooy kóllëre gi ko sëñ bi ko Yàlla booleeg sëñ bi, moom itam mu nekk loo xamante ne lu am solo la. Ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam. Gis ngeen teraanga yi nga xamante ne taalibe yi ñu ngi koy indi di ko jox sëñ bi, mu nekk loo xamante ne dañ koy jëlee foofu ci diwaanu Dakar, ñoo jógee Dakar ñoo itam aksi doon wax sànq, ñoom ñoo indi teraanga yi di ko jox sëñ bi nii, nekk loo xamante ne nag ñu ngi ci ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla def ci tawféex, te ñu ngi leen ñaan ñu fasaaleel ñu ci barkeb Serigne Touba, ndax yéene la joo xamante ne xam nañ ni ci xol lañ ko jëlee.
Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ma jóg liggéeyal Serigne Touba te sàkku ngërëm.